Salaamaaleykum sama mbokk internet yi, sama mbokk G Général TV. Tey ñu ngi ñëw fii si ñetti kàddu seet si suñu benn nijaay, suñu papa, suñu lépp. Papa, ñoo ngi lay bàyyi nga présenté wu.
Merci beaucoup waa Général TV, ñu ngi leen di dalal jàmm. Bon, man maa ngi tudd Sega Mbengue, dëkk fii Thiès, ñetti kàddu, comme ni ngeen ko waxee. Ah, donc occasion la ñu dalal leen jàmm, di taataan seen ay questions pour que ñu mun si tontu ah.
Papa, tey ji ñu ngi lay posé benn question: noo gisee fête bi nii ak feebar bi nii, nu mu demee?
Waaw, dañuy tàmbali d'abord di baalu àq sénégalais yëpp, di leen baal àq, di leen massaw aussi. Ren moom mun nañ ko tuddee korité corona parce que contexte bi la. Feebar la bu nga xamante ni Yàlla mi ñu bind moo ko bind également. Donc ñuy essayer vivre ak moom comme ni président joxe ay instructions: il faut apprendre à vivre avec le virus. Donc ci loolu lañ tënku, respecter mesures barrières yi, di raxasu, di takk ay masques comme tout bon sénégalais ah donc.
Léegi papa, ñu ngi lay laaj nga wax looy digal waa Sénégal ak waa Général TV.
Waaw, di leen d'abord encourager parce que c'est pas évident ngeen juddu juddu bu bees commencé lii. Mënuñu lu dul ñaanal leen, di leen ñaanal également fi organe yu gën a mag ci Sénégal tollu, yéen sax ngeen passé ko parce que fierté thiessoise ngeen, yéen yéenay presse bu Thiès ah. Donc loolu lañ leen di ñaanal, di continuer encore une fois di ñaax suñu mbokku sénégalais yi. Fe mbas bii ñu nekk nga xam ne du lu kenn créé, ñi ñu koy tuddee politique dañoo xamul gravité maladie bi. Donc ñu leen di soññ, di leen wax ni jël leen barrières yi, takk leen ay masques, éviter leen dajaloo bi ah. Loolu bu ñu ko defee rek, c'est que discipline su amee rek, Yàlla mun na def feebar bi daal di deñ, parce que kenn ñaanul Yàlla ci puissance mondiale yi ni muy def foofu ravagé noonu mu yegg si fii si suñu réew. Ñoom ñoo ñu ëpp ay moyens 100 000 yoon, mais bu ñu demee bu mënuñu ko woon contrôler, ñun am nañ possibilité parce que bientôt 4 mois ñu ngi vivre ak virus bi te alhamdulilah metti na nag, parce que benn perte rek metti na, à plus forte raison 35 pertes ah. Donc ñuy continuer di leen soññ, di leen wax ni feebar bi ñun ñoo ko fi mun a téye, ñun sénégalais yi, waaye ñun ñoo ko fi mun a génne. Ñun ñëpp nañ tënku ci discipline bi, mesure gouvernementale bi nga xamante ni moom la joxe fii biir Sénégal, ñun ñëpp nañ leen ci tënku te éviter di wax ay politique la ak caaxaan la. Ku koy wax mooy yaa ngi exposé sa bakkan, te ñëpp xam nañ ne bakkan moom kenn mënu ko jënd ah. Donc ma leen di soññ encore une fois, di leen wax ngeen ñëwaat à la raison pour que vraiment kenn ku nekk mun a éviter mbas bi. Suñ ñaanee loolu, discipliné wu, tënku ci loolu, Yàlla mun na def nu mu gënee gaaw, incha Allah mu jóge fi ah.
Ah, dégg nañ lu baax a baax li nga wax. Lii moom ku ko dégg, waa Sénégal Ndiaye war nañ koo utiliser bu baax a baax a baax a baax, ndax ay kii yu baax la. Léegi papa, looy tàggoo waa G Général TV ak waa Sénégal?
Waaw, di leen wax rek sama gars yi, affaire bi mu ngi fi de, feebar bi mu ngi fi. Restez chez vous boobu ñuy négliger, ñun ñëpp nañ ci gën a taxaw ah. Feebar bi mu ngi fi, ñun ñoo ko fi téye encore une fois, waaye ñun ñoo ko fi mun a jëlee. Ñi ngi ñaanal Yàlla képp ku nga xamante ni dalagu la mu bañ la dal, ñi mu dal te ñu des hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen ay bopp. Ñi nekk salle de réanimation aussi, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp pour que ñu ñëwaat fekk suñu si biti, pour que feebar bi mun a tuxu, activités yi tàmbaliwaat, Sénégal jëm kanam. Wasalaam, merci beaucoup.
Ah, sama mbokk G Général TV ak sama mbokk internet yi, tey ñu ngi ñëwoon fii si rond point ñetti kàdd seet si woon sama papa bi ñuy wax Sega Mbengue, mu ñuy jox ay conseils yu baax a baax a baax si feebar bi ak événement bi ñu nekk tey jii nii si bésu Korité gi. Dégg nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy tàggu kon ba fan yi, incha Allah.